Moom li tax ma tuub, xoomoon julli, xoomoon woor, xoomoon sangu set. Fii ma sëñ Touba jëlee nag, Yàlla xam na, yonent bi xam na, sëñ Touba xam na. Waaye nag du ma mën a wax kenn li fii ma sëñ Touba jëlee, ndax sëñ Touba bu ma seetaanoon de bu may dee de lakk. Waaye nag damay sant sëñ Touba bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne man moom wóor na Sëriñ Touba Mbàkke, Yàlla ay camion matt la ma tegoon ngir man jëmm sama jëmm. Dafa yónnee sol ay dàllam dem jëli moom sëñ Touba. Ba ma ñëwee, sëñ Muntaxa mii la ma gànna ini, sëñ Muntaxa tuubal ma, moo ma tuddee Soxna Jaaratullaahi. Bëgguma beneen tur nag ku du Soxna Jaara. Man Nungu Maane laa tuddoon, Nungu Maane laa tuddoon. Ma xamal ne samay mbokk, man nekkuma ci lenn, maa ngi ci dëkkab sëñ Touba bi. Liggéeyal Sëriñ Touba rek dong ma fi tax a toog. Bu ma demee ba liggéeyatuma Sëriñ Touba, bëgg a def lenn, maa ngi koy ñaan ci doole Ahmadul Xadim, yal na ma sëñ Touba génnee ci dëkkam bi. Liggéeyal Sëriñ Touba, gëm sëñ Touba dong ma fi teg. Su ma yeewoo di jàkkaar la jumaay Touba ji rek, ma xam ne man am naa lépp, di ko joxaat sama ruu, di ko joxaat sama ruu njaboot, di ko dénkaat sama bopp àdduna ak àllaaxira. Koo xam ne dalaa jëlee si safaan rek indi la taw feex rek, loolu jële jël bu mag la, def def bu mag la. Soxla may dara nag, naa man jëmm sëñ Touba rek laa soxla. Moom Yàlla moom rek laa yaakaar, moom rek laa gëpp, moom rek laa bëgg, moom rek laa doyloo. Bëgguma keneen tam, du doom, du ndey, du baay, sëñ Touba rek laa bëgg, moom kese. Di ñaanal na sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi lool te wér. Man Maam Jaar dafa sëñ Touba bi, wallaay angim sëñ Touba day mënuma koo fay. Waaye bu ñu doon ne ku ñuy tabaskee ngir sëñ Touba, man joxe naa sama bopp pour ñu tabaskee ma ngir sëñ Touba.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.